Kii di Cheikh Yérim Seck, journaliste bi nga xam ne nag gëjoon nañ ko gis loolu depuis le 1er juin nag, bi nga xamee ne verdict daanu na diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom mi di Cheikh Yérim Seck nag daal di nay génn, daal di si àddu fële sa Faram Facce. Moom Cheikh Yérim Seck nag daal di nay àddu wax si bile mbir, coow li nga xam ne nag moo si am. Moom Cheikh Yérim Seck muy wax kane nag bu doon junniy doomu aadama sax dañoo war a faatu si mbir mi, te mbir mi daal di leer, dañ see war a faatu. Maanaam kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, coow li dafa war a leer naññ. Lu si mën di am moom dafa war a leer na Sénégalais yépp daal di faatu, waaye dafa war a leer. Kàddu yi Cheikh Yérim Seck la. Moom nag daal dinay àddu tamit si coow li nga xam ne moo am fële sa Touba, ba tax kii di Serigne Mountakha Mbacké daal di joxe ndigal nag lépp politique dañ ko interdit fële sa Touba. Moom Cheikh Yérim Seck nag mu daal di si àddu di wax ne nag loole mën naa jur ñu dàq li nga xam ne moo di élection yi war am atum 2024. Mën naa jur ñu daal di koy dàq, ndax diggante bi organiser fi ay élection yoo xam ne daal waa Touba dinañ voté, loolu du fi xàcc. Ba tax moom Cheikh Yérim Seck daal muy njortu ko ne nag élection 2024 yii nii loo xam ne la daal dañ ko nar a dàq la. Ba tey moom Cheikh Yérim Seck àdduna tamit si parti bi di parti Pastef nag, moom daal yàq na leen lu ne lu mel ne xeme daal, moom daal dina koy yàq seen kaw, di wax que ne parti bi di parti Pastef moom coow lu fi am Sénégal ñoom ñoo ko fi indi, ñoom ñoo fi saaga kilifa diine yi, réseaux sociaux yi ñoom ñoo fi nekk di saaga waate lu ni mel daal. Moom Cheikh Yérim Seck daal dina koy wax, di wax que ne sax nag lii di réseaux sociaux yi fii di Sénégal dañ ko fee war a interdit, maanaam dañ ko war a éliminer, ndax loolu nag dina tax lu ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef yi li ñuy def ci biir réseaux sociaux yi lu ni mel dina dañ. Moom Cheikh Yérim Seck ba tey daal dinay àddu tamit ci coow li nga xam ne nag moo dal ñii di waa Walfadjri, question bi nga xam ne nag posé nañ ko lu ni mel. Moom Cheikh Yérim daf ne daal mbirum Walfadjri daal moom daf si noppi pataaral, du si àddu, du si wax dara.